Sokaas ko daanoon. Mu nekkoon bés boo xam ni ànd ko kaw war koon perte. Waaye tey dañu wax ni Baba Jaxal bu fekkee bëgg na garder waat public am, garder place bi mu amoon ci làmb, noo mën a def dana daan bés bi tey. Waaye Caatu Ngéwél moom tamit jóge ci ay tolof tolof, ay waay dibi ngi dibi saaf. Ibra, lii fan la xew ma la woon dem xew Babacar Ndiak Ndiaye, moom Alaaji Ala Ndiaye, Abdoul Aziz Ala Ndiaye, Baye Ala Ndiaye, Masata Ala Ndiaye. Waaye bu ñu dee xool ci wàllu forme physique, Baba Jaxal moo gën a pare. Baba Jaxal a ngi gàddu bal, bokkos bal di wër. Waaye Caatu Ngéwél état bi doyuma, maa ko wax man buur. Caatu Ngéwél état bi doyuma. État bi doyuma. Baba Jaxal tey bu ñu xoolee li mu war a indi ci public indi na ko, waaye ci côté entraînement aussi li mu indi ci physique doy na. Cay Ablaye Jaxate Jande production bu ci noppee jëm ci le grand combat war a dox ci diggante Ahmed Deme le requin war a dajeeg am jam teeri bu Kayar. Waaye combat préliminaire bi jar na lu ne. Combat préliminaire bi jar na lu ne, man buur maa ko wax. Ndaw lu neex, Baba Jaxal moo ñu wan ginnaaw noonu, jàkkaarloog Caatu Yoof. Mathieu moo koy arbitré. Ñu xaar ba xam fan la mbiri di mujjee. Waaye Baba Jaxal mi ma gis jekk na de. Baba Jaxal jekk na, jekk na, maa ko wax man buur. Lamb dañ ma namoon, dañ ma namoon, maa ko wax man buur. Dañ ma namoon, maa ngi nii. Déggal loolu, loolu booy ñanga ko moom. Sëtu Balaaji Seex Yirim nu man Sekk. Baba Jaxal la nga yore peeru carte di ko sànni ci biir géew bi. Lu tax mariage la wala bëlët wala tookaare? Waaye Caatu Ngéwél pareegul moom tam ci xar ba fuufa yi. Ndaysaan maa ngi dégg ay way man buur. Ndaysaan bay sa xarima daawur ngewel Alaaji Seex Yirim nu man Sekk moomam loolu Ibra mu dafa Koddu mbala Koddu maana mbaay Yirim Cheikh na moo ko waxoon ne ko Yirim Ibra say mbir jaaxal na ma, ne ko mu nga bàyyi ko ci kaw asamaan di ma digtal naan ko wa amruhu min as-samaa'i xutba rabbaani, ne ko saw bu saqaani yow Yirim mooy maamu booy ñang. Damay wax ni doomi mbër la ak wàlliw. Lii lañu ko wayal keroog ba muy dajeeg Balla Gaye 2 alias Cukuli. Déggal loolu, Baba Jaxal pare na. Waajaa ngi yor deru béy bu ndaw tef lu neex a mit wi mu ngi koy xëpp, mu ngi koy ëf deru béy bi. Lu tax béy bi lu ci yoonam? Béy bi lan moo ci yoonam Ibra? Macca ngi lamb Baba Jaxal, waaye Baba Jaxal a ngi wow rek de. Lu xew? Wala teel a simeeku. Caatu Ngéwél xale bu lëj la, waaye physiquement Baba Jaxal moo gën a taxaw. Arbitre baa ngi leen di xool ba xool sa ku ci nekk takk loolu niin. Waaye Ablaye Jaxate tey bés bi rëy na, waaj na ko ci communication ak ci préparation. Dëgg-dëgg lamb na moon na buur, waaye buur na moon na lamb. Baba Jaxal, Caatu Ngéwél. Baba Jaxal moo nu wan ginnaaw, Caatu Ngéwél Moo jàkkaarloo ak ñun. Caatu Ngéwél, Baba Jaxal. Baba Jaxal, arbitre baa ngi naan la est-ce que pare ngeen? Arbitre sifflé na ci diggante Baba Jaxal ak Caatu Ngéwél. Tey dimanche 23 juillet 19h40 ci diggante Baba Jaxal wan nu ginnaaw, Caatu Ngéwél. Ñun géwél yëpp ñu ngi toog, waaye Baba Jaxal tey bëggee kot na yoonam, dafa am ndam tey, bëggut a wanteer combat am ndax bëggul li ko daloon ci digganteem ak Naaru Sokaas dal ko. Waaye xale bu lëj lay bëreel tey Caatu Ngéwél. Baba Jaxal mu ngi koy déglu, jàppanteeguñu, xeexuñu, round d'observation. Attention, Baba Jaxal, Caatu Ngéwél. Baba Jaxal, Caatu Ngéwél, bëreeguñu, xeexaguñu, round d'observation la. Waaye maa ngi seen ca beneen wet gi Ahmed Dem jekk na, Ahmed Dem pare na. Baba Jaxal a ngi ne tekk jàkkaaroog Caatu Ngéwél. Looy xew ak lu ñu nar? Baba Jaxal, Caatu Ngéwél. Caatu Ngéwél a ngi gëdd, mu ngi seere, dafa bëgg a dem, dafa bëgg a xeex, dafa bëgg a dem. Touché na Baba. Baba Jaxal, Caatu Ngéwél dañuy xeex. Caatu Ngéwél yoru na, jàppante nañu siggi ba Baba Jaxal a ngi dóor. Caatu Ngéwél, ku yi nga jël baaxul, ku yi nga jël baaxul. Baba Jaxal a ngi assoné, Baba Jaxal a ngi assoné, mu ngi kor benn loxoom, gauche la. Caatu Ngéwél, Baba Jaxal, gauche bee gën a garaaw. Caatu Ngéwél dooragul, moonte mu ngi jël ay coup. Lu mu bëgg Caatu Ngéwél? Baba Jaxal xam na fi nga jëm, xam na fi nga jëm, xam nga li nga bëgg. Ñu ngi bëre. Caatu Ngéwél ngi fay xeex, door mu daan, rak cooki cooki. Dañ lay takk, dañ lay takk. Baba Jaxal, Caatu Ngéwél, laa ilaaha illallaah. Caatu Ngéwél daan na Baba Jaxal. Baba Jaxal lu ko dal? Baba Jaxal lu ko dal? Ibra, Caatu Ngéwél daan na ko. Baba Jaxal lan la? Baba Jaxal lan la? Baba Jaxal lu ko dal? Barki démb Naaru Sokaas yàkkamti.
Aane barki maam Cheikh Ibra Fall, damay dem Europe liggéey, ñëw jël sama wàll.
Caatu Ngéwél wax na. Laa ilaaha.
Damay dem Europe, ku ma soxla nga ñëw Yoff. Samay mbokk, maa ngi leen di wax lu leer. Suñ bëggee ma doon naankatu sàngara wala geesman, nan ma bàyyi si dëkk bi. Am na opportunité, nan ma yóbbu ma dem tukki uti doole. Waaw.
Caatu Ngéwél a ngi noonu, daan na Baba Jaxal. Waagaan, Baba Jaxal jaaxle na. Jaw, Baba Jaxal jaaxle na, jaaxle na. Ku Naaru Sokaas daan bu yàggul, tey ñu daanaat la. Lan la Babacar? Baba Jaxal lan la? Lan la? Barki démb Naaru Sokaas, tey Caatu Ngéwél ak Baba Jaxal, public bi mu am, lan la?
Xool mbooloo mi tey.
Yàkkamti, dafa yàkkamti te fi mu jugee combat bi nécessité woon mu yàkkamti moom Baba Jaxal, Babacar.
Aane barki maam Cheikh Ibra Fall, damay dem Europe liggéey, ñëw jël sama wàll.
Caatu Ngéwél wax na. Laa ilaaha.
Damay dem Europe, ku ma soxla nga ñëw Yoff. Samay mbokk, maa ngi leen di wax lu leer. Suñ bëggee ma doon naankatu sàngara wala geesman, nan ma bàyyi si dëkk bi. Am na opportunité, nan ma yóbbu ma dem tukki uti doole. Waaw.
Caatu Ngéwél a ngi noonu, daan na Baba Jaxal. Waagaan, Baba Jaxal jaaxle na. Jaw, Baba Jaxal jaaxle na, jaaxle na. Ku Naaru Sokaas daan bu yàggul, tey ñu daanaat la. Lan la Babacar? Baba Jaxal lan la? Lan la? Barki démb Naaru Sokaas, tey Caatu Ngéwél ak Baba Jaxal, public bi mu am, lan la?
Yàkkamti, dafa yàkkamti. Te fi mu jugee, combat bi nécessité woon mu yàkkamti moom Baba Jaxal, Babacar.
Non, dafa am loo xamante ni buur nit du ko bëre waale. Maa la mën. Bi mu jëlee coup la xam ne jël na coup, mais na mu yooroo sagoom du sagoom, daa yooru rek, mais jàpp na courage te jàppul. Kon coup bi mu jël moo tax mu ñëw, mais warul ñëw, daa war a nëbb coup bi continué waat.
Lamb, Ama Baldé fu mu joggi, fan la taxaw ba gëm ni dafa war a daan Modou Lo?
Non, Ama gars yi ñeme wuñ ko, neexul ba neexul buur.
Modou Lo ñemul am.
Gars yi ñeme wuñ ko.
Mais fan la taxaw ba gëm ni que day daan?
Xoolal, Modou Lo lañ teg ñeexu ñebe. Modou Lo du ñeexu ñebe kenn, nañ ko bàyyi xel. Suxlu mbër laa nga moom moo ko gën muy bëre daan ngay ree. Te Sénégal bëgguñu loolu, bëgguñu ko wax dëgg. Nee naa la su ma waxee si Ama Baldé nga ne moom laa faral, su ma waxee si Modou Lo nga ne moom laa faral. Dama leen a jox seen cër.
Mais Modou Lo tout sauf Ama Baldé, bu ko àdduna daanoon, bu ko Ama Baldé daan, lan la?
Ama mooy daan muy surprise, waaye bu ko Modou Lo daanee du surprise.
Dégguma la.
Ama mooy daan muy surprise si Sénégal gépp, mais bu ko Modou Lo daanee du surprise.
Loo bëgg a wax?
Daa war ñay ba wàcc ko.
Bu war ñay ba wàcc ko.
Waaw, gàcce ngalaama la Modou Lo di am, mais Ama bu ko daanee champion ngay lay am.
Modou Lo bëreeg Ama Baldé ak bëreeg Boy Niang, bu gën a yomb?
Bëreel champion laay doon, bokkut ak bëreel champion laa la ba pare. Am déet buur, roi des arènes la yor, lu mu soxla. Kon bu ko daanee dañ ko naan ndaanaan nga kul fordiri, mais Ama bu ko daanee nekk champion, jël na roi des arènes.
Coow li am ci làmb ji, dégloo communication bu mujj, fa mu jaaroon la jaaroon, ne Ama ay dof rek la yàqal. Maanaam moom gëm na ni que Ama daf ko tooñ te daf ko war a yar.
Waa Pikine dama leen a waxoon lu ñu bàyyiwul xel, dama leen ne muus leen te bu leen xuloo. Buñ sànq ñi ngi xuloo duñ daan Modou Lo, te Modou Lo ñu noppi arrangé wu leen, il faut mu boole leen ak askan wi.
Waaye Modou def na tekk.
Sangu rek nga plongé ke dof nga te doo dof, daa jara xuloo. Waaye nit dignité waaye buñ la xàccee un deux da nga koy teel a joxe. Waaye buur, lu tax nga tànn laa molok?
Ah yow tamit li ngay wax ci làmb da nga koo xam.
Pour lan ñu naa la dof nga rek ngay mer? Biñ la génnee stade, est-ce que mer nga? Est-ce que kenn dégg na la? Est-ce que ñëwaatoo? Waaw, na waa Pikine def noonu.
Kon Ama Baldé jox cër.
Ko yaa ñu gën a dof rek yem sa.
Na ko jox cër.
Waaw, yonent bi nee na bul xas kenn, waaye ku la xas lu mu la xas rek wax ko loolu. Am nañ ci droit, mais buñ ko tontoo nit ñi dañuy dem ba mere leen. Yan leen combat bi.
Abdou Bakhoum nee na Ama Baldé mën naa daan tey dimanche Gris Bordeaux, dimanche ci topp mu daan Ama, maanaam mu daan Modou Lo.
Wax gis-gisam la wax ak xam-xamam, du ma ko xeebal, mais est-ce que mën naa ne lakk ñay yomb na de, waaye cey wëlbati ko.
Dégg naa.
Ne ko balaa wax ne xalaat.
Laa ilaaha illallaah, magal lamba loxo yi noonu mu ngi Baba Jaxal dafa gaañu ci loxo, dafa gaañu ci loxo. Loolu laa bëgg a leeral. Baba Jaxal, damay leeral, damay leeral. Baba Jaxal, dama dégg ni blessure la indaale ci lamb ji. Waagaan ñëwal. Baba Jaxal, dama dégg ñu ne blessure nga indaale ci lamb ji. Lu tax nga accepté bëre ak blessure bi? Non, lu tax mu accepté bëre ci blessure? Lu tax, lu tax?
Barki alxuraanu karim, Baba Jaxal dafa am ay taab yu métti yu génn si yaram bi, ay blessures yu métti.
Est-ce que fi mu jugee ci Naaru Sogas mu daan ko, war na accepté bëre tey ak blessure?
Démb si guddi man maa doon toj taabi, maa ne ko àndal ak Yàlla nga dem te xam ne benn kenn rek a dul daan muy Yàlla suñu borom. Tawakkaltu ala Allah, wakkilul ci Yàlla nga dem, lu la Yàlla jox nga xam ne loolu la. Mbër lenn mooy defet, préparer sa combat ba mu des semaine, lenn génn ci yow nga ñàkk a gëm Yàlla naan damaa gaañ fi wala damaa gaañ fee. Demal bëri ji, lu la Yàlla jox nga xam ne loolu la. Gënul ñim doon daan, loolu mooy làmb. Ñaan Yàlla rek lu nekk si kanamam gën a leer.
Mu ngi noonu waagaan, Baba Jaxal laay seen, waaye li ma jot ci information ba waagaan, xoolal loxo bi, effectivement loxo bi dafa mel dafa am ay tap ci loxo bi. Baba Jaxal, lu tax nga Baba Jaxal, lu tax mu indaale blessure ci lamb ji bëree?
Erreur la parce que Parce que Il faut Non, il faut mu sëyee bis bi, parce que tamit ñëpp xam nañ ne làmb ji de bu dul Baba tey kenn stade bi kenn du fi ñëw.
Lan moo tax? Feu rouge. D'accord ma loolu. Mais dafa gaañu.
Dafa gaañu loxo bi, gisoo kudd bi moo tax booy da koy laata mu bàyyeeku te de xam nga, mais ne Yàlla mooy may ndam, Yàlla xañ na ko.
Mais xam nga Baba Jaxal jóge ci defet daaw, ñëwaat ren digganteem ak Naaru Sogas, donc tey médical yi mbër yi ñu ngi koy dugal te yoon aussi may na ko.
Même beneen booy bi dugal na médical, mooy booy bi daan borom géem ki daan booy bi dëkk booy bi daan boloo bëri na, mais tey jii xoolal 3 heures lan ko forcé na ko tey mu bëri si ñu lee ko oto mu ñëw andil benn gàllaaj. Baba feebar na, Baba feebar na, mu mënul ñàkk bay ñëw.
Mais lan mooy yoonu Baba Jaxal ci lamb actuel?
Waaw, yoon wi mooy defarwaat rek. Li mu am nii mooy yoon maa ngi ci yoonam, mu ngi ci yoon.
Yoon mu ngi ci yoon, lii rawul yoon. Defet yàqalu ko dara. Bu subaa doon suba, bu suba gars yi ñëwaat.
Ana Baba Jaxal fa?
Ma nga ne di ñibbi, mais kuy bëre mooy daan.
Wagan topp ma. Nañ forcé rek. Baba Jaxal, Baba Jaxal dafa indaale ay blessure. Nañ ko may, nañ ko may. Déjà dafa gaañu. Déjà. Baba Jaxal mu ngi noonu waagaan, ndax gis naa loxo bi, mais dafa mel ni ay tab laa ci gis. Donc pourquoi ñu war ko mën a bàyyi mu bëree te mbëri ñu ngi dugal ay médical? Donc bu fekkee ni que Baba Jaxal dafa, Baba Jaxal, non, man gis naa tab bi ci loxo bi, parce que dama bëgg firndeel li may wax ba gars yi xam ni li tax ma koy topp, dama bëgg joxe ay information yu leer, yu fiable. Mais Baba Jaxal est là, mais maa ngi gis tab bi, loxo bi def ko banque. Bale grand, pardon rek, bale, bale grand, ndànk rek, ndànk rek, grand, ndànk rek. Baba Jaxal, loxo bi laa bëgg xool, loxo bi laa bëgg xool. Baba Jaxal, Baba, t'es un très grand champion. Baba Jaxal, Baba Jaxal mu ngi noonu di dugg ci oto bi. Vraiment lu metti ci carrière xale bu mel ni moom la. Baba Jaxal est un bijou ci làmb ji. Defet bi gawuma ni ko war na mën a wàññi ci carrière am dara. Moranta, un champion comme Baba Jaxal, boo xoolee loxo bi, gis naa ci lu man ñetti taab. Tey mbëri ñu ngi dugal médical. Est-ce que Baba Jaxal war nañ ko mën a bàyyi mu bëri ak blessure?
Cat daal, cat daal bu rayul semmal, parce que tamit médical yi bari na, mais képp koo xam ne blessé nga, blessure bu sérieux, boo ñëwee wane ko, dinañ ko apprécier, sa médical jàpp. Xaw ma nag lu ko mën di dal, mais en tout cas daal lii defaru la ci moom rek. Xale bu ndaw la, demagul fenn ci làmb. Na ko jënde bi mu fii daan ay rendi seega, bi mu fii daan ay Pape Janxa. Ki ko daan war na koo daan de. Caatu Ngéwél mi ko daan, daan na ay champion yu raw Baba Jaxal, mais kii mbooloo mi koy topp. Lamb défaite ak victoire ak match nul da cee ne. Na dem defaruwaat. Bu booy découragé wul, bu mu découragé wul.
Oto baa ngi noonu di dem. Baba Jaxal mu ngi noonu ci ginnaaw waagaan. Mooy li Modou Anta wax, effectivement xale la, mën na defaruwaat, ñëwaat ci làmb, ndax mbooloo mi koy topp boo xoolee yombul, yombul ci mbër. Mu ngi noonu di défaite boo xam ne vraiment défaite bu bett ñëpp la. Baba Jaxal face à Caatu Ngéwél, bi ñu simmee ko physiquement, tu sens que ni que Baba Jaxal moo gën a nekk ci état, moo ëpp doole, mais bu fekkee dafa indaale ay blessure ci làmb ji, dëgg-dëgg waruñu ko woon bàyyi ñu bëre. Parce que waaw, mais mbër yu mag yi ñu ngi dugal ay médical, ñu di ko nangu. Kon donc moom mënul jógee ci défaite daaw contre Naar Sokaas, am combat bu toll nii, am blessure ba pare di ko bëre waale. Pourquoi? Warul nangu loolu. Fi mu jugee warul woon bëre waat bu fekkee dafa gaañ. Waaw, donc man gis naa loxo bi, gis naa ci lu man ñeenti taab yoo xam ne tey man boo ci benn daloon du ma bëre. Waxuñu nag pour faral kenn, mais dañuy wax logique gu làmb, ndax mbër yu mag yi ñu ngi dugal ay médical, ñu leen koy nangul. Donc sport amul yàkkamti. Donc Baba Jaxal dëgg la, ki ko daan war na ko daan. Ah, Caatu Ngéwél du n'importe qui, mais aussi bu fekkee dafa blessé, blessure mbër du ko bëre waale wagaan.